Ndax kurus ci boppam biddaa la wala lu dagan la? Ci suñu gëstu laal leen jot a gis moo di jëmmi kurus ci boppam mënunoo wax ne biddaa la, waaye dafa lënkaloo ak biddaa. Li tax nit ki du ko def ay mbir la. Jullit, maanaam nit ki jàpp ci sunna te ca góorgóorlu, li tax yor kurus ci boppam mu war koo wattandiku ay mbir la. Ba ca njëkk moo di jëmmi kurus ci boppam dafa siiwe ci jeneen diine door a ñëw ci diine lislaam. Ibnul Xaaj ci téere bu ñuy wax Almadxal, muy boroom xam-xam bu mag ci ngirum Imam Malik, nee na labbe yi nasaraan yi nga xam ne ñoo nekkoon Andalus, muy fi ñuy wax Espagne tey, te dëkkaloo woon faak lenn ci ay jullit, ñoom ñoo daan jël ay kurus di ko ràbb, di ko wékk ci seeni baat, di ko ŋàbb, di ko yor suñuy dox. Jullit yi foofa gis ko roy leen ca. Kon dañuy xam ne ci jeneen diine la jóge ñëw ci jullit yi, roy leen ci ba mu agsi ci ñoom. Kon benn boobu war naa tax nit ki jéem koo bàyyi. Beneen bi ci des moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana wàññi, daana santaane itam ñi wàññi, ñi konte, maanaam ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi. Waaye daf ko daan def ci loxoom, ci loxo ndeyjooram itam la ko daan defe, di soññee itam ci def ko. Fekk na ay jigéen ñu toog di ñaan, mu ne leen na ngeen di lim ci seen poñi baaraam yi, aqidna bil anamil fa innahunna mustantaqatun yawma alqiyama. Na ngeen di wàññi ci seen baaraam yi, rëddi baaraam yi, ndax mu ne baaraam yi bu yowmal qiyaama dañ leen di seedeloo. Xam nga kurus gi moom kon kenn du ko seedeloo, baaraam yi la ñuy seedeloo, ñu seede ne waññoon na nangam, waññoon na nangam, waññoon na nangam. Kon kooku dana tax jullit bi tànn loolu. Beneen bi ci des moo di yonente bi alayhi salaatu wasalaam yim jàngale ñi koy wàññi ci ab lim dafa bari wut. Maanaam man xawma ci sunna lim boo xam ne dafa ëpp 100. Luñ lay wàññi loolu ëpp 100 xawma ko. Su ko defee yeneen lim ya weesu 100 dafa doon lim boo xam ne mutlaq la. Bu ñu waxee ne de zikr la boo xam ne mutlaq la, kooku mooy lu la neex nga yoon yu la neex nga koy wax. Su boobaa jaratul wàññi, jaratul ngay xam ñaata la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ab laaj ngi fi boo xam ne sax loolu lay laaj, ndax mënees na ko wax 100 yoonam déet. Dafa wax ne ku ko wax 10 yoon ci bis am nga yool boo xam ne toll na ne yoolu ku goreel ab jaam, jaam boo xam ne sax ci sëti Ismaayil la bokk. Mu teg ca ne kenn andiwul ci bis boobu lu gën lam andi lu dul ku ko ëppale ay yoon yum ko wax. Kon ñu yëg ne foofu zikr mutlaq la, maanaam yoon yoo ko wax ak lum bari bari baax na, waaye yow jërul ngay sonn ci di ko wàññi bu boobaa, ndax sharia néewu la wax ko nangami yoon. Su boobaa mën ngaa xool la la sa waxtu may nga toog ko fi béréb di wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Su sa waxtu jeexee nga jóg dem, jërul ngay xam ñaata la, ndax kenn du la laaj ñaata la woon. Ka la koy waññal di ko denc muy sun borom tabaraka wa taala, moom jërul nga ko koy waññal, xam na ko. Te wàññi gi tëkkuwul ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi wàññi bokku ci foofu, dana am na fu mu ca bokke, waaye foofu bokku ci. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba mu fekkee gaaye ñi toog ca jàkka ja, kii naan kàbbar leen 100 yoon, ñii kàbbar 100, ñii ne nee leen subhanallah 100 yoon, ñii wax, daf ne leen lim leen seeni ñaawteef te xam ne seeni xasanaat muy seen jëf ju rafet, seen borom moom takkal na leen ko, ma nga mu dencal leen, du réer. Say ñaawteef kay nga war a bàyyi xel ba loo juum lu nekk xam ne fii juum nga fi, ndax nga mën koo tuub, ndax nga mën caa dellu gannaaw, waaye lu baax li seen borom dana ko wàññi. Kon yi nga xam ne zikr rot na ci lu mel ne istigfaar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man danaa jéggalu ci bis 70 yoon, beneen riwaaya bi mu ne 100 yoon. Kon nit ki sañ naa jël istigfaar mu di ko def 70 yoon, sañ na ko jël def ko 100 yoon itam. Kon nag dañuy gis ne wàññi moom loo xam ne sharia daf la ko wàññiloo lu ëpp 100 gisuñu ko ci. Su fekkee lu baree noonu amu ci nag, kon wàññi ko jëfewut ba ñuy aajowoo jëfandikoo beneen moyen pour compter. Kon moyen bi ñuy jëfandikoo mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfandikoo. Yooyu yëpp daal suñ dajee dafay notal ne jëfandikoo ay baaraam ci wàññi ay jaamu Yàlla moo gën a jaadu wàññi ci kurus. Moo tax loolu moo tax ma ne dafay lënkaloog biddaa, mooy li gën a bari boo gisee ku ko yor di ca.
Ñaare wàññi lu ëpp 100 mooy tax mu di ko def, te wàññi lu ëpp 100 su dugg see rek biddaa daal nay dugg si. Loolu moo tax buñ nee bu dul biddaa moom ci boppam itam dafa lënkaloo ak biddaa. Loolu moo tax nga dem bay gis sax ñoo xam ne kurusu 1000 la ñuy yor. Xam nga kurus gu mat 1000 per moom kooku leer na naa ñu ne borom la muy wàññi kon mat na 1000 bi ndekk ëpp ko itam. Su ko defee bu boobaa la muy leer naa ñu mooy kurus ga moo biddaa ñoom ñoo.